Ngeen jëf.
Ñu door ak Observateur, Pape jox ñu ko, mu ñëw ci lu aju ci liñ fi doon coow fan yële ci ginnaaw. Moom ngeen di gis na le muy xonq ca wet ga, di armeel yi ñu duggoon ca diwaanu Pikine, am ay bàmmeel yoo xam ne dañ ko tijji. Yéen kaay bi nañu enquête ba ba léegi ma ngay wéy, mais ki nga xamante ne ji moo doon gas bàmmeel ba jamono ji, journal bi nañu jàpp nañu ko démb la ñu ko defeeree parquet, ñu def ko mandat dépôt, jël ko yóbbu Rëbës. La ñu koy toppee bokk na ci xotti war may bàmmeel, waaye lu aju ci li nga xamante ne ji mooy jëfe ay mbir xërëm ak yu ni mel, loolu lañ koy toppee. Observateur nañu tuuma yi ñu teg ci moom, bu fekkente ne dëggu na, 5 ati kaso kon mën na ko caa fekk. Grand Place moom it ñëw ci moom mi leen mbir ak la mu jàpp muy gaskatu bàmmeel ba nekkoon ci armée di Pikine ya, gasal na boppam bàmmeel ca Rëbës. Lim ñu bëgg a foofee moo di moom waa ji yóbbu nañu ko ca kaso bu Rëbës. Li ko gën a dugal nag, Grand Place nañu daal li mu nangu ta wax ñan ñoo ko yónni woon ci armeel yi ak néew yi mu doon sulli, ñan ñoo ko sant, loolee la nangu tax moo tax mooy li ko gën a dugal. La Turbine moom it noonee la ca dikkee, mu di la fossoyeur di gaskatu bàmmeel yi, mbirum xar mbirum kon xërëm la ñu koy tuumal ak lu aju ci fekk bàmmeel mu tijji ko, loo xamante ne ji santaane wuñ ko, moo tax ñu jël ko yóbbu ko ca fi nga xamante ne ji moom mooy ca kaso bu Rëbës. Populaire nañu Sayer Ñing la tudd, mi ngi ci Populaire, jàpp nañu ko moom Sayer Ñing. Populaire, Pape Samba. Voilà, jàpp nañu ko moom Sayer Ñing lu aju ci li ñu koy tuumaal. Ni ko yéenekaay yi waxee noonu la ko Populaire waxee, mu war a toog nag xaar kon ñu daal di koy àtte ni ko journal bi waxee. Mais Le Quotidien moo ci xaw a dikk ak titre bu doy waar, ndax xam nga waa ji gaskatu bàmmeel. Le Quotidien ne ñun le fossoyeur enterré à Rebeuss, maanaam ki nga xamante ne ji moo doon gas bàmmeel yi ma nga kon ca fi nga xam ne moo di kaso bu Rëbës. Kaso yi ci réew mi am nañ njiit bu bees. Walfadjri moo ci xëy dellu si waat, kii di Cheikh Tidiane Diallo ma ko jiite woon di direction administration pénitentiaire, jëlee nañu ko fa teg fa lieutenant colonel Daouda Diop. Yéenekaay bi ne nañu fal googee ñu ko fal nag, ñi nekk ci administration pénitentiaire bi am nañu ci àndul, ndax dañu gis ne administration pénitentiaire bi mu sosoo ak léegi ay gendarme ak policier rek ñoom ñoo koy jiite. Jot na nag ñu jox leen koo xam ne ci ñoom la bokk. Ñun ñu dem xooli Observateur ak li xew ca ASECNA, moo nekk ci xët mu njëkku yéenekaay bi. 17 milliards yoo xamante ne ji journal bi nee nañu mooy mbambu ca kër ga jamono ji. Ki nga xam ne moom moo ko jiite woon di Amadou Ousmane Guité, yéenekaay bi nañu aw doxalinam gars yi ñoo ngi koy ŋàññi. Lu toll ci 10 radar ak benn yu ñu commandé woon atum 2010 la woon, juróom-ñaar yi moom la ñu gis, fay nañu ko ba noppi, xaalis ba kenn gisu ko, ba moo waral sax am na plainte boo xamante ne ji gars yi teg nañu ko ci taabal ji. Ñu ñëw ci Rewmi Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci rapport bi bawoo ci Autorité de régulation des marchés publics atum 2014. Yéenekaay bi nañu am na ay ministères yoo xamante ne ji, ay ministre kon yoo xamante ne ji ña nga ca rapport ba, tudd nañ leen ca. Journal bi nañu ñooñee Macky Sall teg na leen i gët, du bàyyi mu sedd noone, du leen ko yombalal noone. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci wàllu guerre, mu di corruption gi nga xamante ne ji nemmeeku nañu ko ci réew mi. Def na ci gëstu bu yaa, jox na kàddu gi Nafi Ngom Keïta mi jiite OFNAC, Mouhamadou Mbodj bu Forum Civil, maître El Hadji Amadou Sall bu PDS ak Moustapha Cissé Lo, deuxième vice-président Assemblée nationale. Enquête moom bàyyi loolee lépp ñëw ci liñ fi doon waxtaane muy wàllu voile intégral ak coow li ci amoon, waxtaan ci ak kii di Imam Kunta, moo jiite kuréel gi ëmb imam yi jóg ngir taxaw ngir lu dooleel les valeurs islamiques. Nee na am na ay jigéen yoo xam ne dañ leen di fay ba 10,000 sax ngir ñuy muuru di def voile intégral. Imam ne ñiy def loolee nag nekk ci ginnaaw bëgguñoo feeñ, ndax am na kon lu ñuy ragal. Ki ragalul yàlla, Pape, mi ngi ci L'Observateur. Ci màggalug Tuubaa gi la benn waay boo xam ne nee na moom gendarme la, ci waa CICN la bokk, yor ay mënatam ak yooyee, waaye daal jàpp nañu ko, ña ngi ko jàppee nag ci fi nga xam ne moo di kër mag moom di résidence Khadim Rasoul, Pape.
Voilà, donc loolee ñu ngi la ci gërëm bu baax.